Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi dellu si di nuyoo, ñu di leen wax ne waxtaane Cheikh Ibrahim nag mooy kan ak liggéeyam. Loolu moom yaakaar naa ne xajut ci benn groupe, xajut ci benn émission, waaye loo xam ne mënuñoo indi lépp, dañ ci laal ndànk-ndànk nga xam ne danañ ko mën a jëriñoo. Ndax am na loo xam ne buñ leen ko jóoralee benn yoon, soo moytuwul sax boo koy déglu dana am lu la ca raw. Te yaakaar naa ne loo xam ne boo koy déglu danga koy déglu ak teey, dañ la ko war a jox ci joxit boo xam ne itam bu teey la, rawatina ku mel ni jëmm joyam ni Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Te itam Cheikh Ibrahim boo koy waxtaanee, place bu nekk dafa am lum laaj. Li taxoon bi mu àndee ak Oustaz Barham Diop ñu dem fi nga xam ne fii mooy Pakistan, mu def fa lu def ci 12 waxtaan yoo xam ne borom sikki yu weex yooyu, kilifa yu mag yooyu, ñoom la doon waxat. Bi mu ñëwee ci benn saal, fekk mu fees dell ak kawar yu ñuul kukk, di ay waxambaane yoo xam ne moom waxoon na ne aveniru nation bu ne mi ngi tege ci loosu waxambaane yi réew ma. Looloo taxoon. Waaye nag dafa am wax jooju lum ci teg, mooy wax dafa wax ne waxuma n'importe quel waxambaane, waxuma jeune bu ne, waaye jeune boo xam ne dafa am xam-xam muy benn, dafa am culture muy ñaar, xam-xam ak culture bokkul, ñaar, dafa am jikko ju rafet muy ñett. Jikko yu yàq yi moo yàq àdduna bi yëpp, lu fi yàqu rek ñoom la, ñàkk jikko, jikko bu bon. Ñeenteel ba mu ne mu am hitte ju kowe. Kon bu fekkee ne ñeenti critères yooyu mooy li nga xam ne moom lañ war a jëmbat ci waxambaane wu ne pour mu mën a jëriñ boppam, jëriñ këram, jëriñ quartier am, jëriñ réewam, jëriñ ummaam, kooku yaakaar naa ne kuy waxtaan ak ñoom ci personnalité bu yem nii, da nga jëmee ci waxtaan wi ci ne ay ndaw ngay waxat wala ñoo ci ëpp. Su boobaa yaakaar naa ne danañ ca gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Kon bu fekkee Cheikh Ibrahim ngeen laaj ñu waxtaana leen ci, te bee tey benn partie rek lay doon, su ko defee dana am deux, dana am trois ba fa neex Yàlla. Waaye nag ñu di koy def ndànk-ndànk ndax njëriñ li gën a bari. Bu fekkee Cheikh Ibrahim la nit ki booy waxtaan ci moom, baax na nga xamale ay waajuram yi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn jaarale ko ci ñoom. Cheikh Ibrahim, waajuram wu góor mooy góor Yàlla gu mag googu nga xam ne dajoon na àdduna, dajoon jamono ci xam-xam ak njub ak wareew, muy ragal Yàlla di moytu, ak jàng ak jàngale ak tafsir alquran 103 yoon ci diggante Sénégal ak Gambie. Ba keroog ba mu wàccee Égypte, moom góor googu, ca yoonu Makka ba mu àggee ci daara ji gën a rëy ci lislaam ci àdduna bi ci jamono jooju, mooy Al Azharu Sharif, ba mu toogee ak boroom xam-xam yee, ñoom ñépp kenn ku nekk di wax la ko Yàlla may fam ma ne moom ba mu leen di ba muy sant Yàlla ci may gi nga xam ne óolu na ci boppam, óolu ci boromam, mooy def na leen: man dey waliya yadu tuula fi tafsiri kitaabillah, man de boroom loxo bu gudd laa man ci firi téere bi Yàlla bi. Ndax ku ko firi 103 yoon, Te sa dund 76 at la, yaakaar naa ne noppaloo benn yoon. Te duutoon ku mën a noppalu, ndax yitteem bi gënoon a rëy muy jur Cheikh na Ahmad Tijaani, mooy indil ñu Cheikhul Islam Haaj Ibrahim. Kon kooku mooy baayam. Gannaaw nag détaillé dundam taxul ñoo jóg, mooy dañuy em ci hitteem ji gënoon a rëy, mooy mu jur Cheikh na Ahmad Tijaani. Te looloo ko yóbbu woon Fass 1911, mu yóbbu ay càkkutéefam yu bëree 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 bëri. Bokkoon na ci laajte fayda tijaniya, bokkoon na ci am lijaasa litlaaq, ndax Sénégal yëpp boobu kuy joxe lijaasa litlaaq newu fi. Ku ko am sax daanaka booba daal ñun xamuñ ko. Ba mu ko amee ba pare, ba wax ak ki mu waxat de Ibn al Arabi al Muhib, ba mu laaj ko mbiram faydu, mu ne ko faydu day, yow ni nga mel ci yonent bi ak ni nga mel ci Cheikh na Ahmad Tijaani, yow de xawma ci dara, waaye buy ñëw yow du la sori. Moom Maam Alaaji Abdoulaye, bam demee nag di sant Yàlla ci xabaar bi ko neex boobu, sukk ca xabru Cheikh na Ahmad Tijaani di ko jox ay hadiyaam. Ci la xale bu góor bu rafet bu toll ci 11 ans, mel ni ku génnee ci xabru Cheikh na Ahmad Tijaani, taxaw ne jàkk bëtam yooyu nga xam ne moom la dañ fóode doon wax muy nangami téeméeri at balaa bàyyee ñëw, ci ne bu ñëwee mooy bërëm bët yooyu mel ni bëtu rab yi nga xam ne seen bët yi ñoo gën a jekk, waaye ñoo gën a wegu itam. Am na ñoo xam ne yëkk dañ koy tuddee, ñii ne bëti muus, waaye yooyu yëpp du ca bëtu Cheikhul Islam la. Mu xool baayam, bi mu ne ko jàkk bëtam yi, mu ne ko: Moo sëriñ Kellel, looy def file? Sëriñ Kellel, looy def file?" Sëriñ Kellel moom la tuddee baay, kooku mooy nijaayam, moog yaay maam Alaaji Abdoulaye mi ñuy wax Xadijatu Caam, ñoo bokk ndey ak baay. Mu tuddoon Ibrahima Caam, baay tuddee maam Alaaji Abdoulaye tuddee ko nijaayam, ñu koy dàkkentale sëriñ Kellel, ndax sëriñ la woon, sëriñ bu mag, moo jox maam Alaaji Abdoulaye wirdu Tijaan. Ca la maam bi ko bi mu ne ko Ibrahima, ma Ibrahima, looy def file? Ca la lem kurusam, xam ne ñaanam nangu na. Kuy ñaan jur Cheikh na Ahmad Tidiane, ñëw ba ci Cheikh na Ahmad Tidiane, sa doom ju jàll am 11 ans feeñu la fa. Booba la lem kurusam, xam ne ñaanam nangu na. Maam Alaaji Abdoulaye bàyyi mën nañoo yemaale foofu, kokoy papam, te kenn mënu ko woon a jur ku mooy moom. Yaayam mooy soxna Maasu Jànq, soxna Aysatu Jànq moomu, moom itam moom rek mooy mënoon a jur baay, ndax mos naa wax ci benn conférence, yaakaar naa Italie la woon, ne mi ngi amee 12 grade yoo xam ne jigéen ju ko amee woon fekk yonent bi juddoogul yaa koy jur. Jigéen ju ko amee woon fekk Cheikh na Ahmad Tidiane juddoogul yaa koy jur. Jigéen ju ko amee woon fekk Cheikh Islam Haj Ibrahim war a juddu yaa koy jur, te moo ko jur. Yàlla mi nga xam ne nag mooy maye maye may gi gën a rëy ci jur jigéen ji ëpp teraanga ci kaw suuf, muy Aminatu, kooku moo ëpp garaat ñëpp, moo jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom ma nga amee woon garaat yoo xam ne moo ëpp garaatu bépp jigéen ak bu mu mën a doon ba yonent bi waree judd. Soxna Aïcha mi jur Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw, Yàlla jox ko garaatab ne ki nga xam ne lépp lu jógee ko xadratul itlaq ca borom ba tabaraka wa taala di al ay fuyudaat ki mëdët, benn dinaamo rek bu jagsee ci yonent bi ba pare, benn dinaamo rek moo ko attan pour jàllale ko mboolem waliyu yi, di Cheikh na Ahmad Tidiane.
Kooku teraangay jur kooku soxna Aïcha mi nga xam ne moo jur Cheikh na Ahmad Tijaani la ko Yàlla jagleloon. Gannaaw yaay yonent bi moo ëppoon ñëpp garaat. Waaye nag buñ demee ba nga xam ne tey jii nubuwatu jeex na. Nubuwatu mooy Yàlla yónni malaaka mu ñëw waxab ab yonent, jox ko téere, mu dem waar xeet wi ci kaw suuf yépp. Te booba yonent bu ñu yónni, àdduna bi benn dëkk la woon, benn kër la woon. Jamonoy yonent Yàlla Adam, benn kër. Mu jigi mu dem benn quartier, mu jigi mu àgg ci benn dëkk, mu jigi mu ñaar, ñett, ba àdduna bi tas tey fi mu toll. Yonent bu nekk ci saw xeet lañ la daan yónni. Am na yonent boo xam ne ci këram rek lañ ko yónni woon. Bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee nag, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina." Yónni wuñ la lu muy nga nekk yërmande yi mboolem aalamina yi. Te ñun aalam bi, monde bi ñu nekk benn la, tey na nang fi ñu xamul dara. Yonent boobu nag mu ne ko mboolem luñ joxoon, mission yuñ joxoon yonent yëpp, yaa ko résumé. Mboolem téere yi nga xam ne mooy téere yi wàccoon yëpp, 100 téere ak nangam ci mboolem yonent yi jiite woon, yow sa alquran ji moo ko résumé. Yaay mujj ak yonent bi. Benn malaaka dootu wàcc di wax ak kenn. Yàlla dootu yónni benn nit ci kaw suuf gannaaw bu mu la yónnee. Waaye nubuwatu googu dafa jeex na, am na fu mu yem, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko kaste. Waaye may Yàlla nag, gannaaw moom du jeex fii ba àdduna bi tukki, te ay mëdëdam di jëriñ jaam yi dafay continuer di fi nekk. Loolu taxoon yonent bi déclaré ñu ne al ulamaau warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo doon yonent bi. Yonent bu ne nag am na waliyu ko doon. Ñun nag suñu waliyu wii nga xam ne mooy waliyu waliyu yi, moom moo doon, moo sol ñaari manto yi, moo wutu Cheikh na Ahmad Tijaani mi nga xam ne moo wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag daanaka dañuy waaj a ñëw pour arrêter première partie bi. Mooy keroog nag bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn na rafiqul aala, dellu ci boromam, Yàlla def lim def, saxaaba yi jullee ko kenn par kenn, jullewuñ ko mbooloo, ñu rob ko ci kaw suuf ci néeg fi nga xam ne mooy soxnaam su tedd sa Aïchatu. Ba Fatimatu xoolee loxo yi ñi ko doon suul, gis suuf sa takk ca, mu xool gis ne jëmm ju taaru jooju mi ngi ci ron suuf, rongañam dafa toq, mu jooy daal ne leen: "Yéen a néeg def ngeen ko." Te xam na ne néeguñ ko, ndax loolu sunnatul xayaa la, noonu la yaayam papam jàngale woon. Keroog jongañi Fatima yooyu ak rob gi ñu rob yonent bi ba gaañi raxasoo ca suuf soosu, keroog la nubuwatu jeex tàkk, keroog la wilaayatu itam taxaw. Yonent bi nag ne wilaayatu mooy continuer diggante jaam yi ak seen boroom ba ba àdduna bi tukki, te loolu moom du dagg, du jeex. Jamono jooju nag nga xam ne wilaaya mi ngi dox, di dox, di dox ba agsi ci ki nga xam ne mooy Cheikh na Ahmad Tijaani, ñu jox ko makaamab xaatimatu al wilaaya al muhammadiya, nga xam ne moo kaste wilaaya. Te loolu maanaam mooy dinaami bi ma junjoon, prise mboolem waliyu Yàlla yi ñi ngi ci dinaamu Cheikh na Ahmad Tijaani. Ku bëgg a branché jaar ca sàrt ya, da nga branché. Képp ku branché wut foofa amoo dara. Loolu nag moom Cheikh na Ahmad Tijaani moomu mu jëkki ba jamono jot, mu def déclaration bu rëy, daldi ne mbir yi day la nga xam ne moo koy doxal, moo koy tisaare ëllëg, mooy ne tati faydatun jooju nga xam ne ñëpp mokkal nañ ko. Ab fayda de ngi ñëw ci suma tariqa bi nga xam ne mooy tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani, te tariqa boobu yonent bi moo ko jox. Moo ne ko: "Man maay sa sëriñ, bàyyil mboolem sëriñ boo mas a jàpp, Fa daa kulla shuyuuxika wadar ana murabbika wa cheikhuka al abar. Kooku nag ba mu yëgee ne moom itam ma ngay waaj a dem, te xam na ne lim fi ut si woon mission bi moom demut fen, mëdët bi day continuer, ca la déclaré ne tati faydatun, fayda bi mi ngi ñëw, te bu ñëwee xam Yàlla dana tasaaroo, fatxu dana bëri. Day ñëw ci jamono joo xam ne ju jafe la, ñaari jafe-jafe, jamono économique amoon na ci jamono ji fayda fi feeñ ci année 30 yi, 930. Ku ubbi Google danga ci gis lu bëree bëri lu doy waar. Jafe baatin amoon na, ndax nit ñi bëggoon nañoo xam seen borom mu ta ficc. Ngay gis xat-xat boo xam ne taalibe bu nekk ak sëriñam te mënu koo xamal dara, sëriñ bu nekk ak taalibeem mu koy topp te mënu koo jëriñ dara. Xat-xat ak jafe-jafe paasewul loolu. Loolu nag ba ko Cheikh na Ahmad Tidiane déclaré, Maam Astu Jànqa daal di gént gént gu rëy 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 bi mu ëmbee sëriñ bi, nekk ëmb bu ndaw. Loolu yaayi baay moo ko nettali Sëriñ Mbay Ñas bu kër ma jëbel, di rakki baay, di njiiti taalibeem yi njëkk a xam Yàlla ci bi ko baay indee. Kooku moom la soxna si nettali ne ko bi ma amee ëmb bu ndaw ci sëriñ bi dey laa gis gént gu doy war. Ci laa gént weeru mat sëkk fenkee feqee penku, maanaam mu feqee foofu, maanaam mel ni lu xawee ku jëm feneen. Weeru mat sëkk fenkee penku ñëw daanu si fii ci xarfu ci kawam moom. Mbirangoog weer wu mat junj la, leer la, wilaaya la, mëdët la. Penku nag foofa fa la Yàlla yónnee mboolem yonent yi, penku lañ nekk. Waaye nag gannaaw jant ba fa lay fenkee, fa jant bay soxee nag foofa moom fa la wilaaya nekk, ndax ñooy mujjee mbir yi, ñoo ko yor. Jant bi fenkee penku ci ngénti soxna si, daanu si xarfu fi nga xam ne fi la wilaayatu nekk. Fekk moom bi muy gént loolu mi ngi taxaw ci benn tund bu kowe, teen bu xóot rono ko, fees dell ak ndox. Ndox moom yiw rek la. Bi mu yeewoo mu nettali ko Maam Alaaji Ablaay, mu ne ko nëbbal sa mbóot. Kooku nag mooy yaay baay Cheikhul Islam Hadj Ibrahim. Kon dañuy yem ak yéen fii ci parti bi ba beneen parti incha allah. Ñuy nuyu mboolem soppe yi, njaboot gi, doom yi, xarit yi ci Yàlla, te di bëggee lool xadis yonent bi nga xam ne moo ñuy bégal ñun ñëpp, ne bés penc am na ñoo xam ne wali yi danañ leen ñee, déedéet, yonent yi danañ leen ñee, shuhadaa yi, martir yi danañ leen ñee, ndax place bu kowee ba ñuy am ca borom bi tabaraka wa taala, seen sées yi nekk sées yi leer, Yàlla defal leen leer, jegeel leen jegeel goo xam ne ñëpp a leen di ñee. Mu ne ko ñooñu mooy ñan? Saxaaba yi laaj ko yonent bi, mooy ñoo xam ne, mu ne leen mooy ñoo xam ne deret boolewu leen, askan boolewu leen, alal boolewu leen, la leen boole mooy ngir Yàlla, ñuy bëggante ngir Yàlla, di joxante ngir Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ci ñooñu, groupe bi nga xam ne groupe ay soppey neen lañ. Am na kuñ ko tuddee, waaye kenn ku nekk yaa ko moom, ndax ñi ci dugg ñëpp kenn ku nekk dañ laa sopp. Yàlla ñu Yàlla defal loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, ci barke kii ñuy waxtaane. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.